Leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Li gën a yéeme nag ci wax ji mooy li mu jiital, te dafa jàpp ne lu pertinent la, te daa wone ñàkkum xelam ak jëxlam murakkab. Su fekkoon ne moom dund na ci jamono jaahil, jàpp naa ne ci moom lañ doon teg masal boobu nan, te ñu koy wax la ximaaru alxakim tawma xakim waxoon: law ansafa ad-dahru kuntu arkabu li annani jaahilun basitun wa saahibi jaahilun murakkabu. Su mbir yi jaaroon ci yoon, mbir tegoon ci yoon, sama mbaam gi, mbaam bi ne sama waa ji ma war maa koy war, ndax man sama ñàkk xam moom gu suuf gu simple la, mooy xam naa ne xamuma, waaye nag ki ma war moom daa doon koo xam ne xamut te xamut ne xamut, ndax xakim boobu da doon wane, da doon jaay xikma, jëm dafa xam di bàyyi intérêt rek dara xamut. Moom mbaamam bi ñu dëgg ci moom mooy wii ne mbaam bi moom nee na su fekkoon ne mbir yi dox na moom dina moom mooy kii mooy war, ndax ñàkk xam te xamoo ne xam mooy waral li. Moom nee na su fekkoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewut wala boog jàngalul ñetti laaj ñuy wax, jàngalu ko ki nga xam mooy Xadija ak ñeneen, te ñooñu kon tuñu tontu wut yawmal qiyaam, kon mooy lan mooy doon fot bi Yonent bi ba jàngal bi nga koy jàngal. Xam nga loolu mooy jahl murakkab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti question yi nga xam ne mu ngi ko naka dañ koy laaj mooy nit ki li muy dund ci àdduna xam ko fii taxul nga wax ko, c'est-à-dire jàngal la ko nga mokkal ko di ko tari. Fekkoon loolu la ko jullit de dañ koy jàngal gi mokkal ko di ko tari fu ñu toll, di ko répété di ko répété, ku judd loolu lay jàngal ba nga tee. Waaye ñetti mbir ñu lay laaj nit mënut a doon jullit te nekku ca, te ka nga xam ne mooy tontu mooy ka nga xam ne moo nekkoon ci loolu, mooy lan? Gëm Yàlla. Yonent bi sax jàngaloon Xadija kan mooy Yàlla, gëm Yonent bi. Yonent bi jàngaloon Xadija kan mooy Yonent bi, xamul kan mooy Yonent bi, moo ko bokk ñu ko njëkk a gëm, wala mu nga moo kii ko njëkk a gëm, jàngalul koon téere Yàlla bi, xamuloon téere Yàlla bi, gëmu ko woon. Léegi lan lay laaj ka nekk ci bàmmeel? Kan mooy sa boroom? Kon léegi suñ la ko jàngalul ne dina laaj sàngam, ça veut dire kon soo fekkee da nga nekk ci bàmmeel nga xamoon sa borom ko Xadija ko du tontu, kon naan xawma sama borom ndax ñu moon dañ ma la laaj bi. Bi ñi toobe ji Yàlla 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 noppal ci ñi quoi, parce que dañuy perdre suñu temps xaqatan. C'est-à-dire Xadija Yonent bi xamal na ko mooy Yàlla, xamal na ko moom mooy kan, xamal na ko téeru Yàlla bi. Léegi su demee bàmmeel léegi ñu naan ne ko léegi kon yow kan mooy Yàlla, danoon ah man mënuma tontu, yéen jàngalu ma dañ may laaj laaj bi. Ah su ne ko kan mooy sa boroom, dana man xawma ko. Su ne kan mooy téere bi, xawma téere bi, du tontu. Ana logique loolu, c'est-à-dire lii naka la mën a teggeelee, c'est-à-dire logique ko lii ni muy wax ni. Moo tax da koo wax nga xam naa da koo wax ne am ne ay, parce que day defante di wax rek, da koo wax daal di daw jàll. Laaj yi laaj ci li nga xam ne mooy ci bàmmeel, mu ñëw ci xadis yu wér yu amul werante, mu tey bëgg ñëw ci xadis ci insisté na ñoom dañ koy weddi comme ni ñuy weddi alquran. La muy xamal nit ki mooy dundam mooy lii, mooy kon mu bàyyi xel ne lii ni dinañ ko laaj yawmal qiyaam, bu préparé muy préparé laaj woowu mooy nekk ca loolu, nekk ci la ko Yàlla jàngal, la ko Yàlla digal di ko def, xam boroomam, xam sa boroom dam lu bari lu mu làmbool, xam kan mooy yonent bi, jébbalul boroom bi, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam téere Yàlla bi di ko jàng, xam ko nekk ci di ko jëfe. Te man xam soo ñëwee ba muy laaj la nga daal di tontu. Ana loolu ak ne xam naa dañ may laaj li ma ñetti yooyu ñu ma laaj noonu ma jàpp ko ba su ma ñëwee daal di tontu.
Moom dañ koy sànni ki rek mu ñëwee daal di tontu. Loolu mooy tontu. Wala Yàlla sunu moom dañu wax ci Alquran nañu, moo tax Yàlla dañu xamal ne ñami dëgëral yawmal qiyaama ci wax ju dëgër, wax ju jub, wax ju tont yoo xam ne yu jub lay xocc lay doon, mooy ñi xam ñoo gëm. Yuthabbitu llahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayaati addunya wa fi alaxira wa yudillu allahu alzalimin wa yaf'alu allahu ma yasha. Yàlla sunu boroom dafay dëgëral ña nga xam ne ñoo gëm, mooy di dëgër seen ay raffermir seeni parole fii ci àdduna ak laaxira. Tasbit boobu noonu, aaxira googu noonu ba mel da cay bokk, mooy ñi gëm la Yàlla di dëgëral. Tooñkat yi, kàccoorkat yi, ñi nga xam dañuy weddi lislaam, weddi diine, ñooñu suñ ko jàngoon mokkal ko xam ko du tax ñu wax. Moo tax almunafiquun su fekkoon ne xam ne xadis mi wax sax ñu weddi, dina yëg ne jàngale nañ ne ka nga xam ne moom moo nattu mucc danaan la adri, xawma, waaye dégg naa nit ñi doon wax ma topp ca. Kon kooku xamoon na mbiri, dina dégg ni wax mu topp ca, waaye mënta wax, mënta tontu. Kon yëf yi gone la nga naan ay da ko war a jàngal Xadija, su ko jàngal Xadija kon léegi Xadija su tontuwul léegi loolu moom day fekk ne kon loolu kon léegi moom mooy doon fillakum wallah. Ajib. Te li feeñ ci wax moom mooy xamul sax ñi nga xam moom lay weddi, ndax day boole ñetti mbir yoo xam ne weddi benn bi sax mun saxal benn bi mënta, benn bi sax mënta tax benn bi weddeeku, c'est-à-dire saxal ne naim day am ci naimul qabr, la wut nag fitnatul qabr, ndax lii laaj beeg tontu lu fitnatul qabr la. Fitnatul qabr wute nag li nga xam ne moom mooy azabul qabr, xam ne azab lu koy wuteeg mooy ni'am yi nga xam ne wala ni'am yi nga xam ne dina ko am fi qabr. Fitnatul qabr mooy laaj nga xam ne dañ koy laaj nit ki. Loolu wute nag la nga xam moom la ci moom lay wax, ndax loolu saxaloon ko sax mën nga koo saxal bare te du tekki fa nga saxal azabul qabr. Ay fitna ay épreuve gi Yàlla ñu koy éprouvé, nga xam ne dund yëpp ay épreuve la. Saxal li nga xam ne sax mooy tamit bànneexu bokk li nga xam ne mooy xéewali àdduna wala ba xéewali bàmmeel, loolu dawul impliqué parce que daal di saxal li nga xam ne mooy mbugalu àdduna, ndax wala mbugalu bokk bàmmeel. Loolu yëpp saxal ko, lu muy saxal benn mbir la, mooy saxal dundu ginnaaw dee, mooy barzaq. Yàlla tudd Alquran, dund gi nga xam ne moom la ki dund ginnaaw ba mu dee, balaa gi nga xam ne moom lay dekki. Ñett yëpp da koy saxal, waaye nag ñett yëpp benn bu nekk mënoon am te beneen du am. Moo tax gis ne ñi leen ëpp xel tuuti gis ne mën nañoo weddi azab bi, duñu weddi li nga xam ne mooy ni'am yi, mën nañoo weddi ni'am yi azab bi, duñu weddi li nga xam mooy fitnatul qabr. Ndax xam nañ seen xel bu tuuti xam na leen ne amul talaazum. Ñetti talaazum li nga xam ne lay dellu nag la ñuy tegtale ñoom ñëpp nag moom mooy ne benn bu ñu nekk dangay tegtale dund gu am nga xam ne ginnaaw faatu, mooy dund gi am diggante nit ki balaa mu dekki. Te Alquran da koy saxal niñ ko indee nii. Indi duñ dañ ñëw ci yeneen vidéo yi, yeneen aay yi nga xam ne mooy saxal mbugalu bàmmeel, mooy saxal te ay mbokk jot nañ tontu indi nañ ci mbir, waaye ma takarrar taqarrar ak yeneen mbir yoo xam ne ci Alquran am na luñ ci jot a bind, laal nam lañ ci indi yoo xam ne yeneen mbir, yeneen aay yoo xam ne soo ko seetantee gis ne dafay saxal loolu ci anam gu leer. Dundu yawmal qiyaama, saxal li nga mooy fitna, saxal li nga xam ne moom mooy al azab, saxal li nga xam mooy xéewal. Waaye tey liñ tax a jóg mooy vidéo bi, lu wax ci vidéo bi ak argumentation ci vidéo bi moo ñu tax a jóg, moo tax ci loolu lañ doon focaliser wu. Kanta liñ tudd ci yawmal qiyaam ci étape yi fay am, mën nga cee boole bu bàmmeel. Étape yooyu noonu amul benn contradiction bu mën a indi. Nit ki su nekkee ci bàmmeelam, mbugal leen koy mbugal, mun naa doon mbugal yoo xam ne mbugalu yu koy setal la ci ay bakkaar, ba su dekkee yawmal qiyaam day set wecc ci ay bakkaar.
Kon kooku mbugal googu ñu koy mbugal sax ci bàmmeel tekku na dee dem safara. Kooku mbugal gi koy mbugal mu daal di mbugal gu ñu koy mbugal ci bàmmeelam teewut du dee dekke dem safara. Day doon benn sooy xool àdduna bi dafa may mu ne ay purge. Mooy nit ki yow man fii nii mën naa nekk ci li nga xam ne moom mooy ay tolof tolof, ay feebar, ay ntiis, ay naqar. Tolof tolof yooyu raxas ko mu set wecc ay bàkkaar ba su faatu dugal ba mu doo fekk dara lu dul ay tuyaaba. Waaye tolof tolof mën na bañ a raxas lépp, ñu dugal ko fi mooy bàmmeel, yenn mbugal yi fekk ko fa ba mu raxas lépp, ba su dekkee yawmal qiyaam fekk fa du fekk bàkkaar. Waaye mën na jaar ñaari étape yooyu dem ñetteel ba muy ahwaal coono gi am yawmal qiyaam. Te xadiis yi dañu koy nettali, alquran nettali ñu ci lenn. Coono yooyu tamit mën na faa nekk ak épreuve am ak tiiti ak nekk ba mu raxasaat ko ba mu set, ba suñ ñëwee di peser mu daal di nekk koo xam ne du ko fekk dara. Su ñetti étape yëpp nag rombe ba tey mu dese koy bakkaar, ñu daal di koy peser ay bakkaaram daal di ëpp ay tuyaabam te deewut ci shirk te Yàlla jéggalu ko bàkkaar yooyu, kooku beneen purge moom mooy safara, Yàlla ci Yàlla musal. Moo demee foofu ba purge ba ay bàkkaaram jeex ba mu set, mu daal di dugg, daal di ñëw dugg àjjana. Moo tax àjjana dafa dugg lu dugg set wecc. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim wa uzlifatil janna lil muttaqin. Mooy ñay jege àjjana ña ciy dugg mooy ña nga xam dañoo ñëw ci xol boo xam ne bu set la, xol bu laab. Laabal googu ñuy laabal nag nit ki day am ay étape. Moo tax àjjana du fa dugg lu dul ko xam ne da ngaa laab ci ay bàkkaar. Loolu yëpp doon ay étape. Yawmal qiyaam Yàlla sunu boroom étape yi muy jaarale nit da leen wane adlam, da leen di wane li nga xam ne moom mooy justice am. Mooy doon na doy sëkk Yàlla ñoo ne yaa def nangam dugal, waaye day wane justice am nga xam ne doo am benn lay, mu indi xeeti yu bari ci xisaab. Tëj sa làmmiñ, sa yaram daal di wax, mu ñëw daal di jox la téere yi nga gis la fa nekk, xam la fa nekk, mënoon naa doy. Waaye yemut ci loolu, mu teg balance. Waaye yemut ci loolu sax, bal sax dafa tegaat li nga xam ne mooy as-siraat, wa in minkum illa waariduha. Kon boobu tey soo ko doon wax ne dana wurut googu amul solo, amul kenn kenn lu dina fa jaar. Imaam mu ne moom fekkee gëmul xadiis yi ñëw ci siraat danaan kon ñëppay dugg safara. Kon kay booba kon day moom day dindi li mu wax, li mu waxoon lépp da koy dindi. Kon nit ki mën naa nekk ci neema bari jaaraat safara, moom jaar ko mu jaar safara dina xalaat man fu ma jëm. Waaye ndax di koy tekkee ni ko yéen salam tekkee mooy in minkum illaa waariduhaa, mooy siraat gi ñuy teg ci kaw pont bi. Kon léegi siraat boobu lu muy jëriñati su fekkee kon nit xam ne mu jëm, kon foo am luy ragal. Wala yawmal qiyaam nit ki fekk duggul àjjana, naam, wala nit ki fekk duggut li nga xam ne moom mooy safara, dafay jaar ci étape yoo xam ne Yàlla mën na faaw dafay wone sax darajaam. Jël gi nga jël tiire yi dem ca ci say mbokk, xam la fa nekk, kontaan. Loolu honoré la la Yàlla def foofu. Ñu tegaat balance yi, say tuyaaba yëkkati ko, ñu pesé, nga ñëw siraat jàllee selon ñu xool nit ñi ni ñuy muy tàqalee ñi ngay xamaale degré yi sax nga xam ne ngay dugg àjjana, dugg àjjana pare degré yëmut, ngay xam yow foo toll ci sa téere, xam foo toll ci sa balance, na nga jaaree ci li nga xam ne mooy siraat. Ana noonu nan loolu amul njëriñ. Ki nga xam ne moom mooy yéefar bi, donte mbugal nañ ko wala boo xam ne dañ ko mbugal ci bàmmeel, kooku mën naa dugg àjjana. Kon xisaab bi mën nañ koo ñëw mu wax ak Yàlla pare Yàlla na ko baal naa la. Mën na ñëw balance mu ñu mbugal ko ci bàmmeel bi, ñëw balance war dugg àjjana, ñu daal di koy ràmm. Kon ana foofu contradiction étape yooyu yëpp, loolu yëpp ay nekk xikma ci borom bi, mu teg ko ab xale bu ndaw xamul dara ñëw di weddi borom bi, jàpp ne moom moo amum xel. Amul benn contradiction bu nekk. Kon nit ki daal di faatu ñu jox ko xéewal, comme ni nga xam amul contrat mu ñëw yomal qiyaam ñu tegal ko balance, comme amul contradiction mu dekki ñu daal di koy xebaare na ko Yow tey bul tiit, bul ragal, teewul dañ koy jox téere, teewul dañ koy jox li nga xam ne moom mooy day dem balance bi, teewul loolu mu bokk ñi nga xam ne leen di dañuy dugg àjjana bi xayri xisaab, comme ni ñëw ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais moom loolu bu ko gëm moom, kon dañ koy jël ci logique am moom, ci logique am la muy wax ni nekkut lu jub, nekkut loo xam ne lu pertinent la. Nit ki ñu xéewal ba may xéewal ci bàmmeelam wala ñu bëggal ko ci bàmmeelam, loolu amul dara lu mu joteek su ñëwee yawmal qiyaam jox ko téere mu xool, jox ko balance mu jàll li nga xam ne moom mooy siraat. Moo tax yawmal qiyaam malgré nit ñi seen ñoom ñëpp étape yi ñuy jaar dañuy jébbalu borom bi, dañuy gis ne dañuy toroxlu. Moo dama ne yawma idin yattabi'una ad-daa'iya laa iwaja lahu wa xashaat al-aswaatu lirrahmaan falaa tasma'u illaa hamsa yawma idin laa tanfa'u ash-shafaa'atu illaa man azina ar-rahmaan wa radiya lahu qawlan ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bihi ilman wa 'anat al-wujuuhu lil-hayyi al-qayyuum wa qad xaaba man hamala zulman wa man ya'mal mina as-saalihaati wa huwa mu'min falaa yaxaafu zulman wala hadman wa kadhalika anzalnaahu qur'aanan arabiyyan wa sarrafnaa fiihi mina al-wa'iid la'allahum yattaquun aw yuhdithu lahum dhikraa. Yawmal qiyaama nii lay demee, mooy ñi nga xam ne ñoo gëm jëf yu baax, ñoo xam ne ñoom ñoo gëm jëf yu baax, su fekkee ne kon ñoo jël logique am, la yaxaafuuna zulman wala hadma, daan kon amatul njëriñ. Yàlla wax na ñoom donte xam nañ ne xibaar nañ leen nekk nañ ay duñ fa ragal dara, xam nañ ne Yàlla du leen tooñ, waaye teewut dañuy toroxlu. Doo dégg lu ay chuchotement rek ngay dégg. Dafa beneen mbir la. Xam nañ seen boroom, xam nañ ne fii nii dara mënu fee muccal kenn ku dul boroom bi, te xam nañ tamit ne seen boroom bi toppee ci seeni mbir ñoom ñëpp ku mu munti doon doo mucc tey. Waaye Yàlla sax yemut ci li nga xam ne sax moom mooy kese kese sax, malgré nit ñi seeni làmmiñ wax na, seeni cër wax na, ñi leen téere yi wax nañ, teg nañ balance yi. Waaw, loolu yëpp doy na. Kon ku nekk xam nga fa nga jëm. Waaye Yàlla si wala ñu jeexale indil nañu wala boog indi naat leneen luy wane la muy wane mooy àddalam. Kon ci sootu Qaaf Yàlla sunu borom mi ngi wane yeneen i seede. Ci sootu Qaaf Yàlla sunu borom nee nañu ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Fii mi ngi lay préparé bind bi. Wa jaat sakratul mawti bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid wa nufixa fi suur dhalika yawmul waid. Mu ne wa jaat kullu nafsin ma'aha saa'iqun wa shahiid. Ku nekk am na ku lay xëcc di la indi, te di nga ànd ak kuy seede ci yow. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaa'ak fa basaruka al-yawma hadiid. Wa qaala qariinuhu hadha ma ladayya atiid alqiyaa fi jahannama kulla kaffaarin aniid mannaa'in lil xayri mu'tadin muriid ila aaxiri ak ay ba gaay bi ci topp alladhi ja'ala ma'a Allahi ilaahan aaxar fa alqiyaahu fi al-'adhaabi ash-shadiid. Wa qaala qariinuhu rabbana maa taghaytuhu walaakin kaana fi dalaalin ba'iid. Sa qariin ñëw di wax ne kii ni man réerlu ma ko, waaye dafa nekkoon ci réer gu sori. Yàlla ne wa qaal laa taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'iid. Bu leen xuloo. Xam ne kon fii da ngay gis ne nit ki dafay ñëw ànd ak qarinam, am àndandoom. Qarin bi ñëw Seede ci moom. Waaw, xanaa seede yaram bi doyul woon, xanaa téere bi doyul woon, xanaa annaka shahid dafay ñëw ànd ak malaaka bi nga xam ne moo wala bokk ña doon bind, nañu bind day ñëw. Soo seetantoo dangay gis ne dangay gis ñaar fi shahid ba fi qarin fi, da ngay gis ne ñaar ñi bokkuñu, mooy qarinu malaaka bi ak qarin bi xam mooy fekk dañu xóotal seytaan bi. Ñoom moom kooku la Yàlla wax naan falaa taxtasim, qaala laa taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'iid maa yubaddalu al-qawlu ladayya wa maa ana bi dhallaamin lil abiid. Thumma yaqulu jahannam, thumma yaqulu li jahannam hal imtala'at wa taqulu hal min maziid wa uzlifat al-jannatu lil muttaqiina ghayra ba'iid. Balaa nit ñi dugg àjjana ci Yàlla jigéen jël na aljanna jegeel ko ñi nga xam ne ñoom ñooy almuttaqin, du leen sori. Haadaa maa tuu'aduuna li kulli awwaabin hafiid man xashiya arrahmaana bil ghaybi wa jaa'a bi qalbin muniib udxuluhaa bi salaam dhaalika yawmul xuluud. Te xam nañ nañuy jaaree ca àjjana pour ku may siraat. Te fii nii wax nañ dugg leen àjjana, ñu xam lu bari balaa mu ñëw, waaye teewut mbir yi di continuer, Yàlla continuer di defay mbiram. Ndax la ñuy wax léegi kon léegi dafay contradiction, xam nañ nangam rek kon jaratu dara, xebaare nañ leen ko, wax nañ leen ko, jege nañ jar mbir mi. Su fekkee ne loolu boroom xel bu dëng rek moo koy xam. Ne fi ñu jeex rek mooy ne xam ne kan mooy Baye Awsa, Boy Awsa bi. Baye Niass nit la koo xam ne turam sax xaw ma ndax dëgg la, moom léppam ay kàcc la. Bokk nañ dàkk kàcc ci réseaux sociaux yi, waxoon moo dàkk kàcc réseaux sociaux yi du doon jumte. Te kàcc mi kàcc yu leer du lu nit ñi prouvé, mu xam ne moom ay kàcc la te mënu cee weddi dara, mënu cee weddi dara. Su fekkoon dëkk la loo xam ne dëkk bu nit ñi ñemee dëgg la, moom dootul exister ba ñemee taxaw di jàkkaarloo ñu di wax. Waaye Sénégal moom moo nekk dëkk mën ngaa violer, ñëpp xam ne ngaa violer, nga continuer di joxe des leçons de morale, ñu lay invité plateau léegi ngay wax. Waaye mën ngaa kàcc ba ñëpp xam ne ngay kàcc, nga taxaw continuer di jàngale diine. Mën ngaa taxaw comme waa ji ko invité ne man damaa njaaloo, ne njaaloo kat nga toog ñu lay déglu bala sax ngay wax nit ñi ci diine, nit ñi di la jox nopp. Waaye moom tamit dafa see boole ñàkk jom, da amoon jom dootu ñëw taxaw ci nit ñi di jàkkaarloo ñoom. Xaqiqatan fekkoon ne gor la, man de lim fekkoon maay moom, Yàlla na Yàlla mosal nekk moom naa jomm taxawaat jàkkaarloo nit ñi. Dafa kàcc kàcc yu bari yu feeñ ci kanamu nit ñi. Premier kàcc bi mu doon kàcc ay nawleem yoo xam ne daan ko ci jàppale te amul jom taxawaat di xool ak ñoom, te ñoom xam ne dem xam ne kàcc la. Mooy dafa bind téere ci xadis di radd ci Albani ba am na 17 ans, kàcc. Donc dañ dem ba gis ne téere boobu noonu muy wax, ka ko bind mooy benn waay bu nekkoon Nigéria, benn sëriñ, moom mu ne moo ko bind. Waaye mu ci loolu mu demaat ba ci ni dafa jël benn poème daal koy tasaare ne moom moo ko bind. Mbokk yi gëstu bi gis ne poème boobu noonu benn waay même sëriñ bi nekkoon Nigéria moo ko bind, ñëw andil ko ko, ci la disparaître. Fii la ñëw kàcc, daa bind téere boo xam ne daa bind livre boo xam ne livre comme waa ji mu feebar la, ay kàcc feebar la ci moom. Dafa bind livre boo xam ne livre, dafa bind livre ci Nelson Mandela. Livre la bind Nelson Mandela nekk te lim ci article ay titre yi nga xam ne moom lañ titré woon journaux américains yi, surtout ba Nelson Mandela faatoo, lañ doon titré seen journal la jël daal di bind ne moom téere bu bind la. Moom moo seetaan film bu musta génn, mu ne bëgg a ñëw takkal sunna, takkal deru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw ne afam benn film boo xam ne moom seetaan na film jeex. Film bi dafa doon ay film la, xaw ma Iran ñoo ko doon joué, xaw ma daal ñu ko bëggoon a génn, je pense iranien la. Nit ñi daal di manifester dëkk jullit ba film bi mos a génn, ban annonce la, kenn seetaanu ko, ban annonce. Mais moom dafa ban annonce bi la gis, jàpp ne film bu génn la, mu ñëw mel ni moom daal ne moom dafa seetaan benn film boo xam ne nangam nangam, fenn kese film boobu mos a génn, kenn seetaanu film bi, bu ne dafa seetaan film. Ñeenti juróomi kàcc yi xaw ñeent kàcc yi matul, moo gën a tuuti ci li mu kàcc. Saa yi bu waxee day kàcc rek. Ku mel noonu lañ jox crédibilité bu ñëw di jàngal li ñu diine, c'est-à-dire umma bi yëpp dañuy sànku, amuñu xadiis yi sallam day ñëw, moom mooy kii, moom day kàcc ci mbiru àdduna. Taxaw na sax daal di weddi boppam ne mu day kàcc kat la, bañ ko mën a ba ko gaa yi bëggee duma ba muy jooy naan la ubali.
Mu taxaw daal di weddi boppam ne kàcckat la. Léegi kooku mel noonu mooy taxaw ñu léegi mu ne moom mooy wax saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nekk ñu dëgg, moom mooy leen di juger, moom mooy juger ñi nga xam ne umma bi dañoo dëppoo ci seen njub. Benn rek waxul leen ko dëgg, kenn musu leen ko indil kenn. C'est-à-dire amul kenn ku muy tudd ci saxaaba yi wala kenn ku muy tudd ci ñi nga xam ne ñoom ñooy boroom xam-xam yi dajale xadiis te ñu daal leen di tawfiq, boroom dëppoo seeni xadiis. Kenn di ñoom rek cof loo xam ne nan nii wax nañ ko mu nekkul dëgg, lu nit mën a indi dalil amul. Moom nag ay fukk nga ci indi muy kàcc rek. Mu ne moom moo ñëw léegi moom mooy juger ñooñu. Ñooñu fet li ñuy wax moom ñooñu mënut a wér, ñooñu dañu ñoom ragaluñ Yàlla ñu sos Yonent moom mi nga xam ne kàcckat bu mag la, moom moo xam li wér ci Yonent bi sallallahu moo ko jàngal nit ñi. Sénégal fi lañ toll, kër nit ñi dinañ bàyyi xel. Wallahu almustaan. Kon li benn tàmbalee woon rek ci silsila bi xam ne dañ ko tàmbalee topp ay waxam, donte ñun wax dëgg Yàlla nawloo wuñu ko, bëggatuñ sa di dellu ci ay waxam, mën nañ ko dem ko tegoon de boor, parce que man am na yoo xam ne bokk na lu mu mënta supporter mooy fenkat. Loolu ma seexlu la, ku dul wax dëgg, rawatina nag doo wax dëgg ba nekk kat mag di wax ci diine, loolu dama koo seexlu. Waaye sagam fan yi mi ngi ñëwaat di desaarewaat ak ay kàccam, ay fenam, ñëw ci yoo xam ne bokk na nag moom ci gën a neex a radd, ndax ay fenam da ci amul jom. Mooy daana fen yu fàng lay fen moom, def na fàng yoonam nekku ci, moom na wax rek, te xam na ne am na ñuy topp seen bànn ba ko ñu koy topp, yoonam nekku ci. Bokk nañ ci gën a neex a radd, ndax yenn saa am na ñoo xam ne mën nañoo kàcc kàcc yoo xam ne dafay nëbbu, wala sax dinañu am nañu jom ak ngor, duñu bëgg a kàcc, suñ ko defee sax dañoo juum rek, ñàkk xamul lañ kii, mais moom day ñëw di kàcc soo ba ngoon, lu mu wax ay kàcc la, c'est dara tax koo jóg loolu xeex lislaam, recopier li nga moom la jëlee ci yéefar yi, ci orientaliste yi, li mu jëlee ci rafida, li mu jëlee ci noonu lislaam, moom lay ñëwaat di ko répété tel na tel na tel na tel na gëmul dara, du ñaseen, day fen, gëmut Baay Ñas, gëmut tariqa tijaaniya, xatta lislaam gi muy woote wa sax da jegew ko gëm. Wallahu taala alam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.